ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, mbégte ak kontaan rek saa su ne si ñi ñuy suivre ci ETDR Média ak seen leader. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Tëngéej. Ah, bu ñu nee Tëngéej nag, ñëw ci fi nga xamante ne bi mooy li tax ñu ñëw tey ci combat bi nga xamante ne bi moo doxoon ci diggante Thiat Daouda Fall ak ki nga xamante ne mooy Amaneex. Comme li ñuy wax rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Ku ne xam na ne gis nañ Thiat Daouda Fall ak Amaneex depuis bu mu taxawee, gars yi ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy dox. Gis nañ mbër yi ku ci nekk communication bi nga xam ne def nañ ko ci. Fa lañ jógee nag ci arène ba, gis nañ li fa xew ci diggante Thiat Daouda Fall ak ki nga xam ne mooy Amaneex. Ginnaaw Yàlla def ki nga xam ne mooy Amaneex am ndam ci kaw Thiat Daouda Fall, arbitre bi yëkkati loxoom. Ñëw nañ nag biir Tëngéej, fekk ci kenn ku nga xamante ne bi mën nañu mooy Amaneex ci biir làmb, muy doomu daangu. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi, xool combat bi naka la ko gisee, naka lañ ko préparé ak lan lay wax ci combat bi. Dangu, maa ngi lay nuyu.
Waa Thier, auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli sangu-sang yi, di sant suñuy waajur bu baax a baax, di sant waa Tëngéej yëpp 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 yëpp, bàyyi ñu benn quartier, ñu ngi sant ñëpp, di sant waa Mbaaw, waa Géero, waa Ngor, waa Ñangal, maanaam dëkku lébu yëpp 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 yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Vraiment amuñu seen fay, ñun amuñu lu ëpp Tëngéej. Maanaam tey képp koo xam ne tey jii ñaanal nga Amaneex rek, wala dañ nga si bés bi ay coono pour Amaneex am ndam rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm. Ah.
Combat bi bi ngeen ko jëlee, ñenn ñi àndoon nañ ci ni war na jël booy bi, ñenn ñi ne est-ce que waroon na jël booy bi, ndax Amaneex li mu def ci làmb ak fi mu jaar ci biir làmb.
Waaw Thier, non, man gëwma yooyu quoi. Comme ni ñu waxee rek, xam nga mbër mu nekk ak yoon bi la Yàlla di jagleel. Te comme ni ñu koy waxee rek, Amaneex ñun ñëpp suñu kilifa la ci làmb. Mu am lu mu wane lu kenn wanewul ci mbëru Tëngéej ci làmb, ñu jiital ko aussi ci lépp. Moom prouvé ci làmb, bëri ay champion yu bari, ñii daan ka, ñii mu daan leen. Donc bu nekkee ci làmb aussi, comme ni ñu koy waxee rek, di prouver aussi, te ñi mu war a bëreel jëluñu ko, amul lu muy toog di xaar. Booy bu fi weex rek pare pour bëreek Amaneex rek, Amaneex pare na pour bëreek yow.
Bi ngeen ko jëlee, ñenn ñi ne est-ce que nekkul danger par rapport ak ci Amaneex li mu def ci làmb ak xale bi nga xam tamit duggoon na Tëngéej, jël ki nga xam te mooy Youssou Ndour, am fu mu jaar ak moom?
Non, nekkul ban danger. Làmb Thier, ñëpp lépp lépp noonu la. Làmb moom bépp bu fi mënti taxaw rek danger la, parce que loo xam ne tey jii mën nga si ñàkk, mën nga ci am, comme mën nga si match nul. Donc danger bi mënu si ñàkk. Mais ñun Amaneex, ñun ñu ay rakam, su waxtaanee ñun si adversaire dañ koy wax, bu jaadoo rek dañ koy wax jëlal. Te combat bi aussi, comme niñ koy waxee rek, ñun ñoo ne ko jëlal dem bëre ji. Jël nga ñaabu ndaw mu blessé, mënoo toog di ko xaar, xamoo kañ lay wér. Donc jëlal Thiatou Daouda Fall nga dem bëre ji.
Bi ngeen ko jëlee, préparation bi Am na différence, am na changement par rapport ak su amaan combat ni mu doon préparé, wala même préparation ngeen def ci combat bi?
Waaw, am na tuuti différence parce que aussi Thiatou Daouda Fall, képp ku ko xam xam ne wax dëgg Yàlla champion la, te na muy bëree du ñëpp noonu la ñuy bëree. Waaw, mais comme ni ñu koy waxee rek, différence bi mooy doon yokku lépp.
Yokku leen.
Waaw, yokku lépp, bañ ko may dara.
Combat capital ngeen doon bëreel tey, li ko firndeel mooy bi ngeen ñëwee ci làmb ji, gis nañ li nga xamante ne bii mooy waa Géejawaay niñ ëmbee seen doom indi leen ko ci mel ni Balla Gaye 2, Sa Thiès ak mbër Géejawaay yëpp. Ama ne xawta wét tuuti ci làmb ji wala?
Waaye ban wéet? Kan nga gisul tey? Kan nga gisul?
Par rapport ak mbër yu mag yi nga xam te ëmb nañ adversaire kii Sa Thiès.
Waaw, yow Thier, ñun da ñoo xeeb ci làmb. Thier, déggoo li ma la wax rek, man mosuma gëm yooyu noonu, te man bëree quoi Géejawaay dafay neex parce que amul tax, xam nga tax mu neex, Thier?
Waaw,
Non, mbër balaa ngay mën a bëree moom nga sentir ñëpp nekk ci ginnaawam.
ñëpp topp ko.
Mbëru Géejawaay, man su ma sañoon ñoom rek laay bëreel, wala ñun moom rek la ñuy bëreel, parce que sooy bëree ak ñoom da ngay sentir seen grand yëpp nekk seen ginnaaw. Donc soo ko daanee da ngay xam ne mbër nga daan quoi.
Bu ñu ñëwee ci biir géew bi, ñëw ci biir làmb ji, ñaari adversaires yi sumeeku, naka nga gisee ñaari mbër yi?
Waaye Thier, non, man mosuma tiit ci combat bi, wax dëgg Yàlla mosuma tiit, parce que ama neex nit la koo xam ne tey jii bu solee yére nga xeeb ko, mais bu summee ko ba taxaw ci géew bi nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéey na. Te ñun duñu seetaan ama neex sax, wax dëgg Yàlla amuñu ñàkk ak fayda googu. Duñ ko baal loolu ama neex, te duñ ñu ko baal. Ama neex bu préparé combat dem stade parewul, ñu lay rakam sax duñu ko baal.
Dañ ko baal.
Kenn duñu ko baal. Non, yooyu jéene bi.
Dañu gis combat bi ni mu bëree dafa am tuuti changement par rapport ak ni mu daan bëree ci comme ñun ci lu ñu gis arbitre su mosaan suuf la day prip mu gëdd la dem dox sa kaw bëreeg yow, mais dañuy gis bi moo xam tuuti calcul, am tuuti round d'observation, adversaire bi moo ko laajoon wala lan la?
Non, loolu la laajoon làmba ji.
Làmb ji moo laajoon.
Làmba ji moo laajoon loolu rek, adversaire bi laaj loolu rek aussi ñu jox ko li mu laaj. Waaw, maa ngi tuub sax parce que aussi Thiat aussi xale bu yaru la. Wax dëgg Yàlla, genre mbër yu mel ni Thiat da ngay sawar a bëre ak ñoom, parce que mbër la moo xam ne tey jii léppam discipline la, te lépp lu ñu la ci mën di wax, Thiat ay jëfam moo ëpp ay waxam ci làmb.
Waaw, bureem bariwul.
Làmb nag noonu la quoi. Tey suñu borom ama neex la may ndam, xañ ko. Jàmbaar la Thiat, jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Xam nga tax ma ne jàmbaar la? Man semaine mu Thiat ama neex, semaine bi combat bi di taxaw la sama combat Youssou Ndour taxaw.
Taxaw, waaw.
Thiat doo fa liggéey am fulla ba mën a bëree ak man, ba mën a bëree ak ama neex.
Ama neex, waaw.
Tey la 5 bi man maa ngi nii, suma combat Youssou Ndour amagul date ndax adversaire moo xaajagul pare. Donc Thiat dañ koy féliciter bu baax a baax.
Adversaire moo pareegul muy Youssou.
Waaye bu pare woon ñu bëre février. Thiat ci fi mu ko teg foofu la.
Waaw.
Defet bi yaaxul la dara. Yaa ngi dégg, xale nga te jàmbaar nga te Géejawaay yëpp fonk nañ la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, fi nga ko teg foofu la. Gënal dem liggéey, jox say mag cër, te xam ne comme ni xel làmb kenn mënu la kaa bayal. Balla Gaye champion la, li muy def ci làmb kenn naatab lawlu ko, def na ko ba pare. Donc ñoom Thiat pour ñu mel ni ay Balla Gaye dañuy dem rek liggéey, bañ a def ni ay boy Youssou Ndour yooyu noonu, xam nga jël avance août ba léegi mooy loolu xaajagoo pare sax pour bëre.
Mais avance bi nag, avance bu ko jëlee tey, Youssou moo war a pare pour combat bi taxaw wala promoteur moo war a joxe date?
Waaw, non, xam nga tey jii nañ koy wax rek, waa Géejawaay bu ñu tëggee tey jii maax Youssou Ndour fa la ñu war a féete. Logique laay wax quoi.
Waaw, Youssou la ñuy faral.
Waaw, loolu laa lay wax ni tey jii duñ ko jox combat boo xam ne duñ ko jàppal date.
Pareegul.
Waaw, duñ ko def quoi.
Mais Youssou di entraîné di def lépp nga ne pareegul.
Non, ñoom li ñu am, barki alxuraanu karim, ñun tëngéej bu ñu ko amoon, non kon ñu dégg ñu fu sori, fu soree sori.
Waaw. Du ngeen tee làmb ji kon.
Barki yonent bi, ñun bu ñu amoon alburaax suñ ñun tëngéej fii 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 fii, ñun bu ñu amoon alburaax ñun fii, non kon nga dégg beneen affaire.
Waaw.
Barki alxuraanu karim, billaay wallaay taalaay. Ñun xool li ma lay wax ci yar, ñun ñoo may ñëpp sens, ñun ñoo may ñu bëreel ñëpp sens. Xoolal mbëru tëngéej, jëlal nga limal ma ñëpp ku ñu bëreel, ñun ñoo la may sens. Billaahi, ñoom la ñu am, ñun suñ ko amoon kon heure bi kenn waxatu ko.
Waaw. Kenn waxatu ko.
Donc nañu xam li ñu am ñoom, ñu dem liggéey. Yee caat na comme ni ñu koy waxee rek, làmb ji yaaxulu ko dara.
Mais nag ñoom ginnaaw bi mu jeexee nee nañ est-ce que jël am na, est-ce que arbitre bi warul woon woote waat ñu bëre waat, ndax foofu ñoom dañ jàpp ne sax ama neex dafa njëkk dal caat.
Waa non, waaw non, xam nga am na loo xam ne moom yaakaar naa ne moom tunga ne moom du teew ñu koy nataal. Wax dëgg Yàlla, arbitre bi chute amee joxuñu jël la, dañu dem VAR, dem vérifier ba mu doy leen.
Ñu dem VAR xool.
Donc ñoom bu ñu gisee ne jël la amul, nañu def li leen yoon may. Waaw, mais xam naa ne bu ñu demee ñibbi duñu def recours.
Waaw. Duñ def recours, dañuy xam ne jël am na.
Non, duñu def recours. Et effectivement jël am na quoi, waaw.
Ginnaaw loolu ëllëgu ama neex fan la jëm ci biir làmb?
Waaw, non, pour li fi nekk rek, parce que ama ne aussi dafa amoon nag Gaston Production combat am ak ñaabu ndaw far ka force majeure taxaw. La ñuy def rek mooy nekkaat ci logique boobu, may ko mu noppalaku Benn jour semaine bii lay noppalaku, ñun duñ ko seetaan sax, semaine bii lay noppalaku.
Bu jeexee mu nekkaat.
Ama Neex semaine bii lay noppalaku, lundi incha Allah dañuy demaat incha Allah.
Ama Neex moom lum nar dugg biir Géejawaay, jël ñaari booy yu tëy ci biir Géejawaay.
Pareegu ma, pareeguñu. Non, ñun balaa ñuy bëree ñaamu ndaw sax laa la wax, Sa Thiès moo ngi fi.
Gis nañ mu daan dem.
Mbër mu ñu respecté la. Sa Thiès moo indi Caat Daaw Fall tey.
Waaw.
Ama Neex mbër mu ñu respecté la. Ñun Ama Neex suñu kilifa, suñu lépp la. Sa Thiès amul combat. Mois de juillet Ama Neex Sa Thiès, loolu combat bu neex la.
Ama Neex Sa Thiès mois de juillet.
Waaw, loolu neexul ceer.
Ah, dangu est-ce que ngeen génn sax si ñaabu ndaw bi ngeen jëm nii après?
Non, loolu moom Yàlla rek a xam.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais ñun la ñu war a def, xam ne incha Allah dinañ ko def. Xam nga li ma la wax. Yee, après li si des nag suñu borom moo xam quoi.
Kon daal su ma la déggee, seen siège yëpp da ngeen ko samp biir Géejawaay. Yow yaa ngi war a jël Youssou Ndour.
Dañ fa am ay adversaire.
Waaw.
Dañ fa am ay adversaire. Man Youssou Ndour dama toogul sax di ko xaar, wax dëgg Yàlla, pour dire vrai. Wax naa ko Baye Ndiaye, nee naa ko bu fi naree toog di ma xaarloo, nañ ma utal adversaire ma dem bëri ji. Am na Géejawaay, Jackson moo ngi fi, maa ngi ko dégg muy wax rek. Ah, biri ba.
Birima.
Waaw, dañ ñëw ñu laale, après ma continuer ci booy boobu, booy Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour dama ni ko bëggul bëre. Dèjà man ak moom ñoo ngi am contrat. Barki Dembo Ndiaye maa ngi ko gis mu nekk si Pokola mi war a bëre le xaw ma le 12.
Waaw, di wax ak moom.
Waaw, loolu mooy lan? Yow am combat boo xam ne yow pareegoo si di wax koo xam ne day bëre le 12, bu bëggatul bëre na génne ci micro yi, mu ne bëggatuma bëre. Man ma dem xool leneen. Alburaax comme li may rek, moom bu bëggul bëre na xaar ba keroog muy pare, ñu indil ma kenn mu bëre moom.
Lan ngeen nar seen diggante Géejawaay?
Jàpp daan rek. Waaw. Daal suqi saaf.
Suqi saaf, saaxami leen, seeñu leen, sikireedu leen.
Suqi saaf rek.
Loolu la ngeen pare fi mu toll nii.
Waaw.
Kon daal nga ne Ama Neex fi mu toll nii adversaire am Sa Thiès la.
Non, fi mu nekk non, tey jii bu nekkuloon ci contrat.
Waaw.
Nekkul combat bu kenn di laam-laame. Mais dafa am nag comme ni ñu koy waxee rek. Lu nekkoon ci suñu kanam.
Ci biir.
Ñu xaarloo ko. Loolu la ñuy jël rek continuer. Waaw.
Daa nga kontaan naa ci yow.
Fii la ëppee ceer, mais daal comme ni ñu koy waxee rek, képp koo xam ne mënuñu lim, képp koo xam ne tey jii ñaanal nga Ama Neex pour mu am ndam rek, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant population Tëngéej bi yëpp yëpp, comme ni koy rek. Ñun amuñu lu dul Tëngéej, amuñu lu dul lébu yi, mais daal ñu ngi sant ñëpp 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 ñëpp, di leen wax ne Tëngéej ñun seeni doom lañ. Ñun amuñu lu leen ëpp, ñoom tamit amuñu lu leen ëpp. Yaa ngi dégg? Vraiment kontaan nañ ci ñoom ñëpp, di sant ñëpp, ñi si jàppulaak ñi si jàppaak ñi amoon yéene bi te aussi matul yëpp. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax baax, di leen gërëm, di ñaanal Ama Neex comme ni ñu koy waxee rek. Waaw, gën a gën rek. Waaw, di sant ñëpp daal ceer.
Jaajëf.
Jaajëf.
Acca, mi ngi noonu. Kon mbégte la, kontaan ci ñi ñu doon suivre ci ETDR Média. Gis nga ki ñu doon dalal tey mooy Doomu Dangu, après combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Ama Neex ak ki nga xam ne mooy Thiat Daouda Fall. Ginnaaw arbitre yëkkati loxo ndam ki nga xamante ne bi mooy Ama Neex, di ko félicité mu Ama Neex, di ko wax tamit làmb noonu la. Am na ci guddi yu mu tolloon, waaye bi mu xamee li mu manqué ci biir làmb, dem na defarwaat, ñëwaat nekkaat si. Moo tax bi mu ñëwee, macha Allah, mi ngi wan ay preuve. Thiat Daouda Fall nag démérité wul, ndax tey sa jom ak sa fulla ak sa fayda ak sa ngor tey moo tax nga nekk ci làmb tey ba bëre ki nga xam ne mooy Ama Neex. Bi nga ñëwee ca làmb yàggul, am na ñu la jiitu ci biir làmb te Yàlla mosul dogal ñu am combat bu mel ni. Kon nag boo amee lu mel ni perte ko, demal defarwaat, xam ne xale nga, ndaw nga, làmb gi sa kanam, li sa kanam moo ëpp fuuf ko li nga xam te mooy li sa ginnaaw. Di wax nga jàpp te bàyyi rek, di wax ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci.
Ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.